Aywa, Mughira keroog eggul ci grand place bi ca waxtaan wa, déedéet, eggul. Dafa tourné rek dellu këram, dugg néegam rek daanu ci lal bi, commencé jooy. Jabar ji ne ko: "Lii lu mu? Yow bi nga fiy jóge dangaa bég, sangu ba set, wuti kaaba ga di waxtaaneek say moroom, del si di jooy, lan la? Loo dégg?" Muy jooy rek, nga xam ne lu ko naqari, ñàkk na rakkam, doomi rakkam wax na ko lu ko naqari. Yooyu yépp nag ay njàng la, surtout yéen ñiy dund te bàyyi am ay frère wala sœur yu jiitu bàyyi fi ak njaboot. Njàngale mu rëy la. Nu ngeen mel ak seen njaboot googu fi des ñu leen bàyyee, nu ngeen def ak ñoom, ndax yéen a ngi leen di bàyyi xel wala déedéet? Est-ce que dund ak nit, di duggalanteeg moom, di demlanteeg moom, di ñëwlanteeg moom, surtout muy sa mbokk, nga nekk sa rakk wala muy sa mag, ba xëy bàyyi la ak njaboot jiitu ji àllaaxira, nga sàggana njaboot ga ba njaboot ga mel ni musunoo am baay wala musunoo am yaay wala musunoo am xaritu baay wala xaritu yaay? Mbokk yi, ku ne na jàng ci loolu, am njàng la. Aywa, naka jooyam jeex rek, mu ni ko: "Waajal ma yóbbal, danaa jëli xale bi." Jabar ji xam na histoire bi. Mu defaral ko njuurndi wala cere ju wow wala mburu mburaake. Mu daas jaaseem poson, daas ay fettam poson, daa di préparé. Guddi rek lay dox. Maami yonent bi ñooy jàmbaar yi. Yow mi ko xamul, nim ko tegtale woon, daf ni ko waxtu yoor yoor la laa leen fekk ci buntu dëkk ba ñuy fo. Mutlab mi di maami yonent bi, naka mu egsi waxtu yoor yoor ca Madinatul Munawwara di Yasrib ca jamono yooja, seen xale yi rek, xale bu sa mag jur, bu sa rakk jur, boo ko seenee xàmmee ko. Naka mu seen Shayba bi jaaw bi rek, tàllal ko loxo. Shayba tàllal ko loxo rek, mu daw ñëw, mu fóon fii, fóon côté bi ci des, waral ko ci giléem gi, tourné wuti Màkk. Ñooñu, kooku mooy maamu yonent bi. Xale yi wéy di fo ba 13 heures, ku nekk ñibbi këram. Shayba gisul Salma, Salma gisul Shayba. Mu xaar xaar gisu ko, mu dugg ci xarit yi ne leen: "Yéen, ana Shayba mi ngeen doon fowal?" Ñu ni ko: "Mama, bi 11 heures di jot la benn paa bu weex fur ak bi jaaw war giléem gu weex tàll, waral na Shayba ci ginnaaw giléemam, jaar côté bii, joxoñ yoonu Màkk." Salma dugg ci néegam, tëgg gémmiñam, yuux. Sœur yi, frère yi daw ñëw: "Lii lu mu, lii lu mu?" Mu ne: "Am na ku këf Shayba, te Shayba mii kat mooy jur Abdoulaye, Abdoulaye mooy jur Muhammad sallallahu alayhi wa sallam." Yow miy laaje ko xam ay baayam, ma wax la sax ay maamam ci leetaru Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu. Ñooña ni ko: "Nga ni ma?" Mu ni: "Te lu ngeen may xoole, yéen xamul ma lu ngeen may jëriñ. Ñu këf sama doom góor, këf ko bëccëgu ndara kàmm, ngeen may xool." Ñu génn seet naaru góor yi gën a gaaw ci dëkk bi, seet jàmbaar yi fi gën a jàmbaar, ëpp fi doole, dàq fee xeex, ñu tànn ci juróom benn ni leen: "Dab leen kooku ñu ne dafa sàcc xale bi." Ñu ràmbal seeni fas, ràmbal seeni fas ba tàkkusaani suuf, nu dab góor gi ca digg àll ba, ni ko: "Hey, bu sa tànk yi werante." Góor gi taxaw. Ñu ne ko: "Nit ku sew ki, sàcckatu xale bi." Góor gi tontonteeg ñoom, ku nekk wàcc, ñu wekki seeni fet, ñu jàkkaarloo ca àll ba. Ma wax la koy maamu yonent bi. Góor gi jël Shayba taf ci dënnam, wekki ay fettam, jàkkaarloog juróom benni xale yu góor. Waaye gis nga, yow miy laaj kuy maamu yonent bi, mooy ki nga xam ne bi jaaw bi ci bopp bi tax na fitt bu maamam bi baay bi sànni, leeru yonent bi conduire ko ba mu jam nijaay yi. Fitt bu nijaay yi sànni, leer gi ci jëwu maami yonent bi boobu di Shayba dévier fett yi.
Foofu Sëñ Tuubaa dafa feelu Seydil Xaaji Malik, ni ko wax nga dëgg, ni ko ngelaw li doon dimbalee buy xeex, noonu la ko fitt yi di dimbalee buy xeex. Wa kaana yuinuhu rimaax kama yuinuhu riyaax. Seetet, kii mooy maamu yonent bi. Yow miy laaj, yow mi ni ku leen xam, ñu wax la ku leen xam. Ñu def noonu ba tàkkusaani suuf, mu rey ñaar ñi ci des, mu jege leen seeni flèche jeef, ñu daw. Mu waralaat doomam ci giléemam, ñee tourné, mu wuti Màkka moom. Ñooñu mooy maamu yonent bi, te egseeguñ ci bàyyi de. Naka ñu daw tuuti rek, xale bi ni maamu yonent bii ma lay wax mooy ki bijjaaw, daldi ni baay ji: xam naa sama ñoom nijaay, bu ñuy egg mbooloo di ñu dab, bul jaarati ci yoon wu mag wi, fétalal ci àll bi. Baay ji it dégg ndigal, jàdd. Naka ñu egg rek la xew-xew li mu waxoon xew, ñu daldi leen topp ak armée. Ñu topp tànk bi ba yàgg ñu ne jàdd na, jàdd na ci fétal, ba yàgg ñu dégg riir mi. Shayba ak pàppaam dégg riir mi, xare bu rëy di ñëw. Mu ne ko wàcce ma. Papa ji jàpp ci mbaggi xale bi, cëppeel ko. Maamu yonent bi laa lay wax. Mu teen asamaan, am ay baat yum wax, asamaan si lëndëm ba boo tàllalee sa loxo doo ko gis. Mu waralaat ko ni ko nañ dem. Ñuy dem, ñu leen di gën a jege. Mu ni ko: ah papa, leer gi ci sama bopp bi tax na sama ñoom nijaay lum lëndëm lëndëm day briller, dañ koy gis. Wu jëral sa kaala gi nga takk sama bopp bi. Mu jël kaala gi takk bopp bi ba mu dëgër. Waaye nee nañ leer bu bëttee yuur, bëtt kaang, bëtt deret, bëtt ab der, kaala du ko téye. Leer ba boole kaang maag kaala gaag lépp di gën a mel-mel. Mu ne ko wàccewaat ma. Ñu wàcce ko. Mu ne ko egsi nañu ci suñu kaw. Mu cëppeelu, tàllalaat ay loxoom, am ay baat yum wax, xiin wi wuri, mu leer nàññ. Mu ne ko kee sama nijaay la, kële sama yaay la, kële suñu ay dëkkandoo la, kële nangam, kële nangam, kële nangam, ba xare bi mat. Salma jóge ci nijaay yi wut si baay ji, Shayba itam baayam bàyyi ko mu dajeeg yaayam ci digg géew. Naka mu egsi rek, mu fóon ko ni ko waaw doom, foo jëm? Mu ne ko kee dafa ni sama baay la, mu ñëwoon di ma jël si, ma ànd ak moom. Salma gestu xool baay ji ni ko wax nga dëgg, kii mook sa baay a bokk, boroom ndomboy baat yu rafet yii, boroom bijjaaw bu weex bii, wóor na ma ni mook sa baay a bokk, waaye nga tàggoo, xanaa xamoo àqi njureel. Say ba sëgg. Mu ni ko léegi nag yaay tànn, kii sa baay la, dëgg la, leer na ma, waaye say nijaay ngi nii, maay sa yaay, tànnal fu la ci neex nga dem. Say ba sëgg. Mu laajaat ko laajaat bis, say ba sëgg. Nee nañ nag doom bu dee gone, bu naree fas jom te nara baax, baay jaa koy gënal yaay ja. Ab takk la. Say ba ci ñetteelu laaj bi mu siggi ni ko ku ma bàyyi woon ma xam sama geñog baay ni ma xame sama meenu ndey, kon ma jël. Allahu akbar. 9 ans muy wax lii, def lii, kooku mooy maamu yonent bi. Yow mi ko xamul, ma wax la ko. Yow mi bëgg a xam fu ñuy mujj, Shayba ànd nag papaam, ba baay taxam mooy rakku papaam wala magu papaam, àgg nañu Màkka, dal nañ fa. Léegi boo bëggee xam la ca topp ba egsi ci bàyyi yonent bi, yow mi koy laaj nag ma topp ci waxtaan wii di ñëw. In uridu illa al islaaha ma stataatu ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.